Ñoo nekk sur place tamit yor li nga xamante ni mooy kaaraangeem, ndax nag bu nu fàtte ni mooy le président de l'Assemblée nationale, moom monsieur Ousmane Sonko. Mi ngi noonu, xam naa du yàgg dara léegi mu génn daal di ànd ak convoi bi nag, daal di dem fële ci arène nationale. Déggal ma naan arène nationale, fële ci Arena Tour, fële ca Diamniadio. Moom le président Ousmane Sonko mi ngi noonu, mbokk yi, nu koy xaar mu génn. Mi ngi noonu, yaa ngi gis ñi nga xamante ni ñooy ay garde corps am, ñi ngi noonu sur place daal di taxaw. Waaye gendarmerie, la gendarmerie ñi ngi noonu tamit aussi sur place ak ñi nga xamante ni ñooy yor sécurité am, moom le président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu, gars yi. Mi ngi noonu, le président Ousmane Sonko mi ngi bëgg génn fii ci cité Kër Gorgui pour dem fële nga xamante ni mooy Dakar Arena, ci congrès bu mag bi nga xamante ni woo na ko patriotes yi ak ñi nga xamante ni mooy parti Pastef les patriotes, muy militant di sympathisant, ñoom ñëpp ñi ngi koy xaarandi fële ca Dakar Arena ngir mu ñëw daal di daje ak ñoom, waaye tamit aussi waxtaan ak ñoom ci parti bi nga xamante ni tegaat nañ ko ci bopp bi. Mi ngi noonu. Nous nous rassemblons ici à la cité Keur Gorgui pour accompagner un homme dont le parcours a marqué l'histoire politique de notre pays. Depuis plus d'une décennie, Ousmane Sonko porte un projet fondé sur le travail, l'éthique, la justice et la souveraineté nationale. Fondateur de PASTEF en 2014, il a su transformer un mouvement citoyen en une force politique majeure du Sénégal. Malgré les épreuves, les obstacles et les moments difficiles, il est resté fidèle à ses convictions et à son engagement envers le peuple sénégalais. Son courage, sa détermination et sa résilience ont inspiré des millions de Sénégalais au pays comme dans la diaspora. Aujourd'hui, en tant élu à l'unanimité président de son parti lors du Congrès national, il reçoit une nouvelle marque de confiance de ses compagnons de lutte. Cette élection symbolise la continuité d'un engagement et l'ouverture d'une nouvelle étape pour PASTEF et pour le Sénégal. Mi ngi noonu, moom le président du parti PASTEF, Ousmane Sonko, la ñuy xaar. Xam naa léegi mu génn dugg ci oto bi nga xamante ni moo nekk nii ci porte bi. Mi ngi noonu, yaa ngi gisee garde corps, ñoom it aussi ñi ngi noonu sur place taxaw di xaar le président du parti PASTEF, monsieur Ousmane Sonko, mu génn. Mi ngi noonu, gars yi, le président du parti PASTEF, monsieur Ousmane Sonko, mi ngi noonu di bëgg génn fi nga xamante ni mooy këram pour dem fële ci Arena Tour ngir daje ak parti PASTEF les patriotes, waaye les militants et les sympathisants, ñoom ñëpp di ko xaarandi mu ñëw foofu. Mi ngi noonu di bëgg génn, oto yëpp ngi sur place di ko xaar. Xam naa ni fi mu toll nii pare na nag, pare na nag, léegi mu génn. Nuyu naa la nag, nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la.
Loo tudd?
Man Juma.
Juma, Juma, foo jógee?
Juma, maa ngi jógee Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Waaw.
Juma, yaa ngi fii ci buntu kër ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko fii ci cité Kër Gorgui. Tey nga téye sa drapeau, fas yéene nag dem fi nga xamante ni mooy Dakar Arena. Tey lan nga may wax ci yëg-yëg ak démb congrès bi nga xamante ne amoon na, nu tegaat ka ci bopp parti bu Pastef, ban yëg-yëg nga ci am?
Ah, so ku sell ki moo woote rek, moo woote. Bu wootee nag, ñun comme ñun ay taalibe lañ, ah, wuy si lañ ci xam de, wuy si rek lañ ci am. Waaw, noonu la demee, wuy si rek. Waaw, ku sell ki moo woote, noonu la demee, waaw.
Tey nga gis déjà place yi fees na fële ca Dakar Arena, moom départ agul, il est 16 heures moins. Tey nu gis ni phénomène bi nga xamante ni moom la doon ci wàllu politique day gën di wéy di dem, di yéem ku ne, di jaaxal ku ne ci Sénégal. Heure boo demee ne jàppee ne Ousmane Sonko jeex na, wala yenn saa yi nga dégg nii léegi ndaw yi bàyyi nañ ko, mais defe naa heure bu jógee da nga gis ndaw ñi jugaat nekk derrière moom. Lan nga jàpp ni moo ko waral?
Si tënk daal, kii daal, xam nga, si tënk rek, kii daal yaakaaru Afrique la. Waaw, yaakaar gi dafa yaatu Afrique. Loolu waral lépp lu mu sumb rek ñun dañ ñoo ko si jiitu. Loolu laa koy tënkee daal quoi. Waaw, yaakaaru Afrique lu Sénégal dafa romb Sénégal, noonu la demee, voilà.
Jaajëfal bu baax. Mi ngi noonu, dégg nga li mu wax, nee na ki nga xamante ne mooy le président du parti Ousmane Sonko Mabouba, mi ngi noonu, ku ko xam-xam ko ak Pastef de les patriotes. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis nga ñi ngi noonu di xaar ki nga xamante ni mooy le président du parti Pastef Ousmane Sonko mu génn ci buntu bi kër gi. Mi ngi noonu, oto bi mi ngi déjà devant la porte di xaar le président du parti mu daal di génn.
Naka yi tey?
Noo def?
Waaye sant Yàlla.
Lan nga yëg tey Ousmane Sonko woote woote bu rëy fële ca Dakar Arena, Sénégalais di ko xaarandi ak militants yi, sympathisants yi? Tey lan nga may wax sentiment yi?
Li ma la bëgg a may ci bis bi, damaa bëgg ñu dem ba Arena, dinaa la ko jox. Dafa am damay recouper lépp, tous les ingrédients day daje, ma soog la ko jox. Topp ma bu ñu demee fële.
Ingrédient?
Nañ dem ba yegg, incha Allah. Surprise, incha Allah, surprise la.
Ci biir léegi mu génn de.
Léegi mu génn, waaw, presque génn na quoi.
Falaat nañ ko ci kaw bopp parti bu Pastef, ndax lu la bett?
Yàgg na noonu, loolu mosuñu bett. Waaw, yàgg na presque en c'est mu ngi waaj.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu di génn, ki nga xamante ni mooy Djibi Ndiaye, le protocole de président du parti Ousmane Sonko Pastef. Mi ngi noonu di génn, le président Sonko mi ngi noonu di génn, le président du parti Pastef mi ngi noonu, Ousmane Sonko mi ngi noonu. Bu ma jël de, mi ngi noonu Yarga si, mi ngi noonu, le grand Yarga, patriote bu mag bi, mi ngi noonu. Le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di bëgg génn gaay yi ci biir kër gi. Mi ngi noonu di bëgg génn ci biir kër gi. Mi ngi noonu, le président du parti PASTEF, monsieur Ousmane Sonko, mi ngi noonu di génn. Ki nga xamante ni mooy président Sonko mi ngi noonu, mi ngi génn. Le président du parti PASTEF mi ngi noonu di génn. Président dugg na, président mi ngi ci biir oto bi, dugg na, mi ngi noonu, mi ngi derrière ci oto bi. Le président du parti PASTEF mi ngi noonu, dugg na ci biir. Mi ngi noonu, monsieur Ousmane Sonko, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare.
Tey lan nga yëg?
Xanaa lu neex rek.
Ci génn gi mu fas yéene génn dem wuti li nga xamante ni mooy Dakar Arena, waaye dajeeg sympathisants yi, militants yi, waaye ñi nga xam ñooy parti Pastef.
Ousmane daal, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko yëkkati.
Xam nga bëri ga ci kaw tund moom, boo poussé mu dem, boo puusul mu dem. Jant bi boo nee penku lay fenkee, nga ne saw, Yàlla ne penku lay fenkee, nga ne saw lay fenkee, da ngay xala sonn, mais penku lay fenke. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Mi ngi noonu, nee na mbiru Yàlla la moom ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu, am na benn kilifa gu koy ñaanal. Mi ngi noonu, ma ngay wax ak moom, wàcce na verre yi, kilifa gi mi ngi wax ak moom. Génn na li nga xamante ni mooy passeport am, wan ko ki nga xamante ni le président Ousmane Sonko. Mi ngi noonu, le président Sonko mi ngi noonu di départ jëm fi nga xamante ni mooy Dakar Arena. Mi ngi noonu, Ousmane Sonko mi ngi ci biir oto bi, mi ngi noonu ànd ak garde corps yi, la gendarmerie ak ñi nga xamante ni mooy waa GIGN, ñoom ñëpp ñi ngi noonu derrière le président du parti PASTEF, le président de l'Assemblée nationale. Ñi ngi noonu di ko yóbbu fi nga xamante ni mooy Dakar Arena. Mi ngi noonu, mi ngi ci biir oto bi. Oto baa ngi noonu, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di départ. Gars yi, mi ngi noonu, gis nga cortège bi, mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu, cortège baa ngi noonu di dem, gaa yaa ngi noonu, yaa ngi gis sécurité bi, ñi ngi noonu, gis nga drapeau bi ca kaw comme d'habitude. Ah, Yarga ngi noonu, le grand Yarga, loo yëg tey?
Jaajëf, kontaan rek, dem si jàmm, ñëw si jàmm, incha Allahu rabi. Ousmane Seul.
Ki nga xamante ni mooy Yarga si, mi ngi noonu ci biir oto bi. Mi ngi noonu gars yi, le président Ousmane Sonko mi ngi noonu di dem ci nga xamante ni mooy Dakar Arena. Gis ngeen cortège bi nga xamante ni moom la àndal, ñoom ñëpp ñi ngi noonu ak motard yi, oto yi, ñoom ñëpp ñi ngi noonu di ko accompagner pour mu mën a dem fi nga xamante ni mooy. Mi ngi noonu ci oto bi, le président du parti PASTEF Ousmane Sonko mi ngi noonu derrière fi nga xamante ni mooy ci oto bi. Mi ngi noonu, le président du parti, monsieur Ousmane Sonko. Dañuy dem Dañuy topp cortège bi, duñu àgg Diamniadio, mais Patte d'Oie la ñuy wàcc.
Diamniadio.
Dañuy wàcc.
Ah, dañuy dem ba Diamniadio.
Waaw, non, duñu dem ba Diamniadio, dañuy wàcc. Mi ngi noonu gars yi, gis ngeen cortège bi, gis ngeen gars yi ñi ngi noonu. Toogal ci kaw gaaw.